Jërëjëf bokk internet yi Dakar Buzz, ba tey ni ñu leen ko waxee rek, ñi ngi fii ci Mbour si safar gi nga xam ne moom la Thioub di def, ànd ceeg ak soxnaam su baax si di soxna Ndeye Thiam mu Serigne Saliou. Tey nag toppal na leen ko depuis démb ba léegi bi nag yi wàccee ak bernde yeeg lépp, ba ku ne xam ne daanaka ñu ngi si càppaandalu cant gi. Li des nag mooy waxtaan ak Ndeye Thiam ci kàddu yi nga xam ne moom lay jokkalante ñi nga xam ne ñoom buñ wootee ñoo ko wuy si woon. Ndeye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, te naan damaa kontaan. Nit ñi woote, nit ñi wuy si la rek dafa neex.
Woote nit ñi wuy si la, nan la mel?
Dafa neex ndax nit mën nga luye chaise, luye banc, luye say bâche, de rey say nag, rey say xar, berne ba mu neex te gisoo ko la ko lekkal. Waaye nit ñi ñu ñëw wuy si la ak fierté ak kontaan, loolu yow da ngay am ndam, da ngay am ndam.
Ndeye, Thioub lan la liggéey ci population Mbour ba àdduna bépp fàq fekk si ko, te donte mooy def safar gi te teewu ko, bàyyi ko waa Mbour?
Waaw, mooy lu baax rek, li ma leen wax rek, nit soo baaxee te li ngay def amoo ci leetu ginnaaw, yaa ngi ciy avancé chaque jour di def lu baax. Ci bu du nit moo ko jàppale ci safar gi, du kenn moo ne man maa yëkkati sama un franc def ko ci safar gi jox ko ci bu du àddiya, wootewul puukare, wootewul dara, xëccoowul lenn lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor.
Tey jii daanaka safar gi li ci des bareetul, lan ngay wax sa am di jàmm yeeg waa Mbour yi nga xam tey tëj nañ seeni kër ñëw ànd ak yow ci bis bi?
Xanaa rek di leen ñaanal ñoom ñëpp, naan leen kontaan naa, di leen remercier, muy Thioub Family International ak Thioub Family yëpp yi nekk biir Mbour, Thioub Family yi nekk biir Mbour ñëpp na képp kuy Thioub Family rek teew nga, taxaw nga, jàpp nga ci bis bi. Maa ngi samay am di jàmm ñëpp, maa ngi leen di wax jërëjëf, taxaw nañu sunu waa koñ, jërëjëf, taxaw nañu, muy waa ginnaaw raay. Képp ku dëkk Mbuur nga nekk fi, teew nga, teewlu nga cant yi, teewlu nga lépp, te incha Allah ñuy teewlu ba bët set ak jàmm, ñun ñëpp ñu ñaanalante dem.
Fadel, xam nga bu ñu toogee ak soxna Ndeye te laajuñu ko digganteem ak Serigne Saliou, day mel ni dañoo ñëw ba fii delluwaat avec les mains vides. Serigne Saliou defal ko teraanga. Daaw bi ñu fiy ñëw gis nañ ñi nga xamante ni moom la meloon. Ren bi ñu fiy dellu si waat tamit gis nañ ñi nga xamante ni moom la mel. Sa digganteeg Serigne Saliou?
Xanaa jàpp, gëm ko, fonk ko, xam ne moom rek a fi ne. Serigne Saliou, yaakaar ko fii ak fa ñu jëm rek moo nekk sama digganteeg moom. Gëm, bëgg ko, di ko tarbiyu, di ko sentir su sumay nelaw, su ma yeewoo di ko sentir, muy dox ci sama ruux te mënuma ko gis, di dox ci sama deret te mënuma ko gis. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dajaleeg moom àjjana firdawsi.
Man xam nga Fadel, ba ma toog ak yow fi mu toll, inspiration bi daf may réer, waaye mu nekk jigéen joo xamante ni derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Loolu Mbuur, àdduna wër nga këpp, dañuy wax loolu nga xamante ni moo di mbaax ak fulla ak nangoo liggéey gi nga xamante ni moo nekk ci moom. Te jamono ju doy waar lool Fadel, jigéen ñi seetuñ te Yàlla tax. Te fii ñu nekk nii actuellement da nga doon référence ci jigéen ñu bari ñi nga xamante ni dañoo am borom kër te xamuñu naka la ñuy gérer ñi nga xamante ni ñoo di seeni borom kër.
Waa, comme ni ma la ko waxee rek, gis nga jigéen ñu, man à chaque fois dama leen di wax ne man sëy laay def ndax doomu sëykat laa. Doomu sëykat day sëy ba dee. Barke Serigne Touba, sama jëkkër mënuma lu dul jàppale ko, ndax góor mën na yor kër, mën na yor dépense, mën na yor lépp, ay mënta matale lépp. Jigéen a koy matale. Muy téyel ko ay am di jàmmam, téyel ko ay nitam, tey mottali liggéeyam.
Loolu la tubaab naan c'est vrai, c'est difficile que vivre avec les femmes, impossible que vivre sans les femmes. Góor gu baax ku ne jigéen ko dooleel. Ma ñëwaat seen diggante ak Thioub rek tey, seen relation.
Baax rek, jàppale ma, suturaal ma. Cubb moo gën, cubb gaaw na, cubb bëri na sutura, cubb bëri na ab yërmande. Cubb li muy def chaque jour te du ko geesu, teraangaam du gëj. Cubb am na sutura, cubb du merloo jigéen, cubb yor na jigéen, dëkkoo na la, woddoo na, woddu na la. Dama téye ba téye samay mbokk, téye samay xarit, téye samay am di jàmm. Ku ma ne ko xam naa ko sax, cubb da koy téye. Cubb Gueye, ma koy ñaanal fan wu gudd ak wér ki yaram, di ko ñaanal lii mu sumb si yoonu Sëriñ Tuubaa, yàlla na ci am ndam, yàlla na dund ba doomam yi ñu am, yàlla nañ dund ba jël lii muy def di ko ko defal. Ñu nga xam ne mu doon loo xam ne histoire bu gudd lay doon te du gaaw a jeex te du gaaw a fay, macha Allah.
Sa digganteeg presse bi, saa bu ngeen langee bis, presse bi jógee Dakar dikk ba Mbour ànd ak yéen, seen digganteeg presse bi?
Presse bi, yéen a baax rek.
Yéen bëgg dañuy da ngeen ñoo bëgg ñu bëgg leen. Barke Serigne Saliou. Yéen yow Fadel daaw cubb dalaa téye ci loxo. Ne la jàpp naa la te dootuma la bàyyi, boole naa la ak soxna si. Te foo toll yaa ngi may woo, soo toll yaa ngi may nemmeeku di nemmeeku cubb. Serigne Saliou mi sama doom la. Daaw dafa génn dajeeg man na ma yaay booy jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro, moom it noonu. Fu mu toogee xel mi nekk ci man, envoyé na ma message, ma la doon nemmeeku donc safar gi jib, mu ne ma yaay soo ma wóoru sax damay taal oto ñëw. Loolu bëgg la ak yëg-yëg. Yéen tamit noonu. Di sant presse Mbour bi tamit, ndaxte ñoom it jàppale nañu lool, bëgg nañu, fonk nañu. Lu ñu woote te woowuñu leen ñoom ñu ñëw, lu ñu woote te woowuñu leen sax ñu ñëw yëkkati cubb. Ndax nit mën ngay def sa teraanga ne bëgguma si sax feeñ, mais yéen ñu fi nekkal daal. Ndax ñun laajal ñi ma nekkal ak samay dëkkandoo, mosuñoo bëgg sax suñuy mbir di dem presse, waaye waa Mbour ñoo ñu fekk luqati ñu génn ñu. Barki Serigne Touba, maa ngi ñaanal ñëpp.
Amiin. Yow da ngay jigéen joo xam ne da ngaa suturaal sa jëkkër, jàppale sa jëkkër, dimbali sa jëkkër, ba pare yaatal, ba pare yaatal. Ginnaaw cubb bu yaatoo Ndey Caam mii la. Yàlla na nga gudd fan te Yàlla bàyyi la cubb.
Bokk si barki Serigne Saliou, jërëjëf.
Léegi fu nu jëmaat ca cant ga?
Si cant ga lañ jëm, nañu simmeeku dem cant ga.
Ah, da ngay summeeku.
Waaw, dañ doon kii rek defar bernde yi, ñëw fekk si sunu gan yi di xool ba xam reer nañ.
Ah, da ngay summeeku.
Waaw, dañuy dem simmeeku jàkkaarloog jàngkat yi mag yi ak waxtaankat yu mag yi.
Kon rendez-vous ca cant ga.
Sa cant ga.
Cant ga. Mbokk internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu Sénégal Buzz, ñi ngi am mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen tey ci bis bu sell bu tedd bi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ko ànd ak yéen di leen war li nga xam ne mooy safar gi cubb di def, ànd koog population wu Mbuur yëpp, waaye ànd koog mbokku taalibe yëpp. Ñu fekk fi nag kenn di sunu sëriñ, di sunu sang, di sunu kilifa, di sëñ Baara moom Cheikh Abdou Karim Mbacké, moom sëñ Fallou, moom si Ahmadou Bamba, borom 18 safar bi nga xam ne moo waral cubb woote safar gi. Li ñu njëkk a def mooy ñaan Yàlla Mbàkke Yàlla guddal fanam, bàyyi ko fi, dëgëral ko ba naal yi way juróom wi am, maamam di Sëriñ Tuubaa am ko, mu wàcc ci moom ba mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd ko mbokku taalibe yi. Dañuy daal di jox ki nga xam ne mooy jëwriñ ji mu jukki ay kàddu, suñu paree jox sëriñ bi mu daal di ñaan, ndax sëriñ bi ñaan lañu yittewoo ci moom, ndax waxtu wi daanaka guddi na te wax ji mën naa bañ a bari. Dañuy bàyyi mbokku taalibe bi, jëwriñ ji mu jukki ay kàddu rek, ñu jokkalante moom lépp di kàddu cant ak ngërëm, buñ paree jox sëriñ bi ñaan. Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Waaw, waa jëwriñ, ñoo ngi lay delloo siyaar, Alaaji Sekk. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Serigne Touba, barkeb Serigne Mountakha, barkeb Cheikh Abdou Karim Mbàkke mu Serigne Fallou. Waaw jëwriñ, nun boo nu laajee ci lii nii danañ ci sawar a wax, ndax li ko waral mooy dañuy siyaare kilifa ak jotaay gi di Cheikh Modou Lamine Bara Mbàkke, di ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbàkke mu Serigne Fallou. Gayal di maamam, waaye Serigne Fallou Mbàkke di maamam. Kii bu teewee ci cubb war naa teew ci cubb, su teewul ci cubbit war naa teew ci cubb, ndax cubb taalibe la boo xam ni Yàlla dafa dogal digganteem ak Serigne Fallou ak Serigne Bara dara dara da cee doxul. Kon Mbàkke, noo ngi lay siyaar baax te di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal sunu borom yàggal la fi. Bis bii sa maam woote, ku ko wootewul rek dese ngaa yëg dara ci sa yaram, ndax la tax mu woote ko mooy xarajtu yawma sabti saaminil asar lil xidmatil muxtaari fi shahri safar. Maa ngi liggéey li yonent bi salaay salaam, waaye bu ma dikkee ngeen añee. Kooku mooy borom tukki bu réy bi, borom sëriñ bu riis bi, daam jëkkër yi góor ñi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Waaye nag Mbàkke, da ngaa ñëw ci ñu baax, fekk fi ñu baax, muy ñu ay taalibe, am fun la teg, am fun teg liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ku mel ni Cubb kenn dootu ko présenté réew mi, ndax moo baax ci ngénte yi, baax ci dëj yi, baax ci màggal yi, baax ci xew-xewi jamono yi. Ndax kenn ku ci nekk xam na ni bari waa na nit dina yor dara wërsëgam, waaye da ko yemale ci boppam ak i mbokkam. Waaye koo xam ne loo yor yaa ngi koy bokk ak taalibe Serigne Touba yi te Yàlla rek tax, te nëbbuwoo ci te dawuloo ci, loolu ku koy def war nañ laa sant, war nañ laa gërëm, rawatina Mbàkke sa jëmm ji teew war nañ koo seede. Ndax kat Cubb nëbbutuwul ci lim nekk, ku mu dajal nga xam ne daje na ak yow, ku wéet ak moom xam ne wéet nga ak yow. Ndax li ko waral mooy day taalibe Serigne Touba, ci li muy def dawu ci dara. Te bis bii ku Yàlla wërsëgale nga yor dara te munoo reyal Serigne Touba gàtt yu toll nii ak xar yu toll nii ak boisson bu toll nii ak fruit bu toll nii, dese ngaa yëg dara ci sa yaram. Ndax nag gaañaa ngi fi woote ndaga di woote leneen ak leneen, waaye moom Serigne Touba rek la wax, point. Kooku nag Mbàkke noo ngi sàkk nga ñaanal ko bu baax, sunu borom guddal fanam, wéral ko. Waaye nag mu bàyyi fi soxna su ko mat nag, di ko baax, di soxna Ndey Caam. Ndey Caam yëgam ci moom dama koy wax ne yow fekk la Mbuur moo dàq sax fekk fi Cubb, ndax macha Allah jigéen ju fees sa place nga xam li nga doon. Yow ñëwoo di yàqal Cubb, da ngaa ñëw di ko defaral. Yaa baax ci ay ganam, Baax ci mbokkam, baax ci ay njabootam. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak sëriñ bi di ñëw nga nuy gis. Koo ci ngëbal mu xam ne Ndey Caam jëflante na ak yow. Yal na Yàlla yokk sa teraanga, yal na Yàlla guddal sa fan. Waaye di siyaare bu baax jëwrin yi nu àndal, jëwrin May sa Jóob di ci bopp bi, di rakk ci cubbu, di xarit, di wóolare, bokk ci kër gi. Ndax bu Yàlla dogalee tey xame bi am ci moom la jaar, kon noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax olof day wax ne lëg bu lekkee alom nag gërëm a coy. Waaye di gërëm Serigne Ndiaga Mbaye moom it di Baye Fall, bokk ci délégation bi ak Serigne Omar Nayel. Noo ngi leen di siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di siyaare bu baax rakkam ji nga xam ne moom la àndal, muy Serigne Baara, di soxna Waalo Mbàkke. Moom it sës rëkk ci Serigne Baara, bëgg ko lool, bañ mu wéet moo tax mu ànd ak moom. Te keroog bi nga xam ne ci bu yebal na ndaw muy Ndey Caam ak i rakkam ci wàccug liggéeyu yaay Serigne Baara Mbàkke, keroog ba mu ñëwee xam nañ ne ci bu yónnee na. Ndax Ndey Caam coful bés bi, délégation bu mag la def, ànd ak ñoom bàyyi koo Mbuur, te ku ne xam ne ne jot yombul, def déplacement ak dérangement ñëw, bu ci yemoon mu neex, waaye daa yëkkate alalam jëf ci bis bi ba ñu xam ne moom taalibe la ci biir kër Serigne Fallou, waaye taalibe la ci Serigne Bara Mbàkke. Loolu nag ku la ko defal ku nekk war nga koo wax, war nga koo sant, war nga koo gërëm. Jërëjëf, gàtt na waaye ku deful dara doo ko dégg. Nday naam jukko, noo ngi lay siyaar te di la ñaanal sunu borom yokku la te yokk sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax ci darajey Sëriñ Mamadou Lamine Bara Mbàkke mii toog, barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbàkke. Noo ngi jégalu bu baax jëwrin, yow mi la joxoon kàddu gi, noo ngi lay siyaar baax te di la bëggee. Jërëjëf.
Jërëjëf Malick, kaddu yi am na solo, muy kaddu yoo xam ni kenn ku ne mën na cee jànge lu bari. Waaye li ma wax rek mooy que ni moom kilifa gi toog di Mamadou Lamine Bara, bu doon jaan ñaari bopp lay sàlloo, ndax tu tuddee la Serigne Bara rek doy na, waaye doy na it Cheikh Abdou Karim Mbacké di sa waajur, ndax ku ne xam ne fi jamono toll leen lu riir dem wuti ko. Ñuy ñaan Mbacké mu gën fee yàgg te wér, ndax sagu murit la waaye sagu diine la. Sëñ Abdou Karim Mbacké sa waajur wa xàmmewul murit, xàmmewul tijaan, xàmmewul laayeen, ku ñëw mu teral. Cheikh Abdou Karim Mbacké dem na ba am ay njaagu sëñ Fallu ci biir kër gi. Cheikh Abdou Karim Mbacké boddiwul kenn, jànniwul kenn, dawul kenn. Ki ay bokkam bàyyi jeunesse bàyyi ko la njëkk yiir ci boppam ne ko kaay. Ñun mën nañ cee seede, ndax ku dem Pikine ak Géejawaay ñu ngi nekkoon ci ruq ya gënoon lu xunjuur la Cheikh Abdou Karim Mbacké génn ci ruq yi dugal leen ci société ba tey ñu mën a jëriñ seen i bokk ak seen i waajur. Yàlla na gudd fan te yàgg fi. Mbacké, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan loolu te yàgg fi. Ñaan gi loon soxla, Yàlla na nga dund te barkeel, barke Cheikh Abdou Karim Mbacké.
Amiin Mbacké balay.
Lu waay bëgg na ko ci fas. Mbacké, bëgg naa gudd fan, bëgg naa bari xaalis.
Daaru Salaam ku di jullit war na ne jaajëf borom Daaru Salaam, ku di jullit war na ne jaajëf Jaara am na ndam, ku di jullit war na ne jaajëf borom Tuuba, ku di jullit war na ne jaajëf Jaara am na ndam, ku di jullit war na ne jaajëf. Sopp Sëñ Fallu sooy faatu tàbbi aljanatu bay Alaaji Baara Mbakke saasata daayira Fallu.
Nabi Mustafa xayrul anbiya. Way leen Mustafa xayrul anbiya. Sama waaja du ñii nabi teenu Giru gir ñaa ngay naan. Runtu salaata wa salaam Seydina Muhammad.
Ñëpp ñam lay doy mu jur rek di jur di ñàkk lay wutu di jël ko gëlëm bu ñibbi moo tane o jàkk yow sa bébé abre bu ñibbee ki ko bàkki wadu laram abre bu ñibbi di ñaan daali dundam teyal ba jam Yàlla mi lépp Yàlla mu jam al na këram foo baaxee mu doy foo sagañe mu doy foo duwara bu ko ñor am leen sëriñ bi moo ma def lee lu waay mën a sàkkoo daaj al na këram foo baaxee rek mu doy foo sagañe mu doy foo duwara bu ko jam xam leen sëriñ bi moo ma def lee lu waay mën a sàkkoo jaake. Bismillahi ma doore bay wi ci barkeem. Yaaram bismillahi ma doore way wi ci barkeem. Yaaram bismillahi ma doore way wi ci barkeem. Yaaram ki ñu sewe lay woo sëriñ bi mu jàlle. Yaaram ki ñagal tànne fi arlem fi dolli. Yaaram te musal ñaanal la mi def fi soril. Yaaram ki bakkan yi jooy na ko ki malay. Yaaram musiba ko loolu yel balaa yi nga gar jooy. Yaaram xutbu doon la kii musa mën a jeex na leer gi. Ya bañ a mu làqu. Yaaram Sëriñ Saaliw dootu la ma kii.
Lu dul diine ki lislaam la nu ande Fadel. Su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci, su ma nee la ci sa mbir yi ku koy doxal, su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral, su ma laajee ba xam doo ko kale mbirum. Man wax naa la li ma xam ndax lu dul diine ki lislaam la nu ande amu ca yàq ak defar de ko ca dara. Waaw, ndeysaan, ak cant wér na. Murit bi Muntaxa mi sigil na la. Waaw,
Ndeysaan, nday caam mbég nga saxoo, ree nga sàlloo, jàmm ci yow ak cant ba fa Fadel. Waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw waaw, mbég nga saxoo, ree nga sàlloo, jàmm ci yow ak cant ba fa yaat. Waaw waaw, ndeysaan, waaw saade wax leen siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci ñu yaat. Waaw waaw, ndeysaan, Fadel siis du murit, nay du murit, rëy du murit, bokkul ci ñu yaat.
Mohamed, nuyu naa la.
Mais maa ngi lay char, mon frère.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Sa diggante ak safar gi.
Sant Serigne Touba rek. Nii la ñu ko baaxoo di ko defee. Di ñaan ñu yàgg koo defee nii te mu yàgg te sax. Li safar gi rek la ñu am. Boo seetloo bu weer wi teroo, beneen melokaan la ñuy am. Li ko waral nag mooy borom tukki bi ci sëriñ bu duun bi. Weer wi, man damay wax ñun murit, mooy weer wi gën ci ñun ci weer yëpp, ndax lépp lu ñu am suñu diggante ak sunu borom, weer wi moo nu ko may.
Sa diggante ak sëñ Muntaxa, gis nañ ne wooy moom nga daanale sa diggante ak sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba, te ñun ay werekaanu Serigne Saliou lañu, te ku ne xam na ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Bind na ko, wax na ko, jëf na ko. Te moom waajal gi nga xam ne moom laay wax ci way wi, naan ko waajal gi yow la. Maamam ju tedd ji da ko waajal, jël lii moom def ko ci moom, te loolu da ko wane diggam ak Serigne Saliou. Bi fi Serigne bi ne ñun ñii ay dongay tarbiya dañoo fekkee lu bari ci diggam ak Serigne Saliou. Moo tax woy wi bu dul doon gi mu doon Serigne Touba, waaye ñun yell na ñu rendre ko hommage ngir topp ga mu toppoon Serigne Saliou Mbacké. Waaw.
Sa diggante ak Serigne Saliou sunu sang ba.
Waaw, loolu moom àdduna sépp xam nañu ko, moo ma def ni ma mel. Barki Serigne Saliou.
Li nu jaaxal mooy Mouhamed, yàllaa ko def saa bu jëlee sànni ci marché bi rek ñu koy mu tem-temi. Sa digganteeg li looy bindal, loolay wax loolu lan la?
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ni Mohamed Niang waxatul, ndax ku tàmbali 2003 ba tey ngay wax, te saa boo waxee mu mel tey ngay soog a door, loolu war nañoo xam ne am na loxo bu nekk ci biir. Man Fadel, Serigne Saliou ma ñaanal. Ñëpp a mën a way, ñëpp a baax, waaye man dama ci dul kenn te kenn du man, ndax li tax mooy Serigne Saliou damaa ŋaang mu tufi sama biir gémmiñ. Loolu nag man maa ko am, jeex na.
Li nu jaaxal mooy saa bu mooy pareewu ma. Li nu jaaxal mooy Mohamed, saa bu ne génnee dox naa ko saak. Sa problème mooy Mouhamed lan fay lay inspiré woo?
Waaw, man nag ci nu ne laay inspiré woo. Man jàppal ni jumtukaay bu doomu aadama di utiliser ci biir këram, dama fay nekk, way yi di ma fa dikkal. Juñu doy na ba.
Yàlla na gudd fan.
Lépp kenn du ko wecceeg leneen. Bilaay wallaay. Lii du day démb la mooy li koy bégal. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Sama sang ba yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal faama. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal faama. Waaw waaw, yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Kenn du ne daa xaar ba mu def mu soog a ñëw. Lu fi def defoon na koy sagal ba muy bégee waaw waaw. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Am salaam li koy jooy yomb yomb nag. Kenn du gis lu nga yaa ne na seet sa bopp waaw waaw. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Waaw waaw. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Yàgg naa fësal daal ak bëgg sagal waaw. Am salam li koy jooy yomb yomb nag. Kenn du gis lu nga yaa ne na seet sa bopp waaw waaw. Nekk naan ku kat yi nii la yàgg mel. Ci Sëriñ Saaliw daraw li fi desul waaw waaw. Wax leen ko daraw li saraw li sa daraw li si Sëriñ Tuuba. Ni nga koy defee. Waayay sat bu jagaw sat bu yow lii la Yàlla defal sant rek la. Lii la Yàlla defal sant rek la. Bu di xaar ku naan la ni nga koy defee. Waaw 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 waaw. Nee leen démb metti woon te xawma ku sa door waaye bokkuloo sat bu waaw waaw. Duma xaar ku naan la ni nga koy defee. Ku naan la ni nga xuma lii la Yàlla defal sant rek la. Lii la Yàlla defal sant rek la. Bu di xaar ku naan la ni nga koy defee. Sant ko fegal ba fi ndabal ba fi kuy dal bërë si ndawal mooy añee. Sant ko fegal ba fi ndabal ba fi kuy dal bërë si ndawal mooy añee. Njuum te gënul rëy ku jëfe li le rawatina toog di xaaru añ koy fee. Njuum te gënul rëy ku jëfe li le rawatina toog di xaaru añ koy fee. Ma ne ki ñaak sóoral bu ñee deewee du ko tax a rek yee yaa gore waay ma ne ko doy loo waay. Ki ñaak sóoral bu ñee deewee du ko tax a rek yee yaa goreel waay doy loo waay. Ku goreewul moom du teral may may dafay xooto ni waay goreel waay doy loo waay. Sàkku wir di dara xañe aw ani ngir ko jaw ba xam feeñe. Sàkku wir di dara xañe aw ani ngir ko jaw ba xam feeñe. Ma ne fii la feeñe. Jar na ko fii la feeñe.
Xalaatu ni bu fi jaaralee Sëñ Tuubaa fii ëllëg ak màggal day fam du ko fi jaarale. Tax mu ni màggal nga am poor bett na góor nóor keroog ba muy buur di yóbbu gor sa. Góor ñëpp doon jooy keroog ca mool deux ba naa wóoy li géej di aay aay xàmmee na gor sa. Lay ndeysaan teg jël ay loxoom teg ci bopp ay doomam sëñ Fallou sëñ Moussa ni leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno. Ceerno xaaral ma wax la ñeenti mbir ci sama doom yi. Mooy sama doom yi buñ yiwadi buñ saalañ nañuy war seen kawar gi. Ceerno sama doom yi buñ gëj a lekk yàpp bëgguma ñu buun day naqari am xel. Ceerno sama doom yi nañ man Alxuraan nañ yaru ngal la yëpp boobu na nga fexe ba nag mu leen yaral ab yar ak am solo. Wala léeg-léeg gis ku jàng ba pare toog ci télé bi wax yi xeeb ko ndax ñàkk teggi nii. Nday Xadija bi mi naa Xadijatin bi mi naa Xafsata sunu nday Xafsa bi mi naa Zeynaba sunu nday Zeynab ñii soxna Rasul lay la.
Ak bari teggin. Tubaab yi ànd ak moom, mu dajeeg ñoom Jeewal. Bi mu dajeeg ñoom Jeewal, Alaaji Sëñ Mbaye, xam nga ne Sëñ Tuubaa avant moo dem géej mi ngi wax ak Yàlla. Bi mu dajeeg ñoom Jeewal, xam nga lu leen wax? Yàlla mi joxe ndigal nee na fi laay fanaan. Kon man naa toog de xanaa. Yàlla mi may jox ndigal nee naa fanaan fii. Ñu ne ko baax na. Nee na tubaab yi jékki-jékki rek bëgg maa lor. Ma jékki-jékki daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Nee daal di raay sama kanam, moo gaaw ci njàqare. Basmala. Sëñ Tuubaa nee ñu tàmbali seen xol yi naan tëf tëf, ñu ragal ma. Ni ma baax na, mën ngaa fanaan. Nee na daa fanaan taw suñu kaw maak ñoom basman set. Aw fasam moo jiitu. Xanaa xamoo Sëñ Tuubaa du numéro 4. Kon ak ma contre murid bu koy woowee. Waaw, boo defee Sëñ Tuubaa 4, 3 yi ko koy jox. 3 fu ñu dëkk ci réew mi, 3 yi. Moom ci dundam xam nga waxal boppam, man may paye koo bokkal jamono maa la jiitu ci Yàlla. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asxahu mawlaw. Ku naqari ci texe di ngay dëkk. Kooku di paye du 3 de, du quatrième. Paye la. Yoonu Yàlla amul koo ci raw. Li nga Sëñ Musaa gi nee na ko lefum Yàlla, ab lef mooy aw yoon, lefum Yàlla moom xalal rijaalam yi fañ tëlee, fa la Seex Bàmba naa leen xel, fa la sampal xel door a dem Tuubaa. Kooku di gor di gar mi mu fanaan bu asamaan seet moom tubaab bi moo leen yee, ne leen jug leen ñu dem. Ñu jigle dem ba mu yàgg benn gëléem dogaale leen, gëléem guy yooxu, gëléem gu nañ ñi. Sëñ Tuubaa wax tubaab yi, wax interprète bi, laajal ma tubaab yi ndax dégg nañu waxi gëléem gi. Tubaab yi ne ko na wax leneen, gëléem du wax. Mu leen ankay day wax, Yàlla lu bind day wax, yéen ko dégg. Ñu ne ko léegi waxal lu mu wax yow. Muy leen gëléem gi dañu man de tey laa waaru. Ba mu juddoo ba tey tey laay toog rek sama bët ay xar yu jiital gaynde. Xar yu jiital gaynde maa ngi ko door a gis. Mu dem Ndar def fa jom ju rëy ja. 5 septembre la taxaw. Xam nga bu ko tubaab yi ne, sëñ Bassirou ko nettali ak sëñ leen ju Dagana, nee na bu ko tubaab yi ne yaa wax nangam, mu ni wax leen ñi ma ko tuumaal, bu ñëwee ñu wax ma dégg ba xam maa ko wax. Dugg seen biir bureau ba, li mu njëkk a def mooy sàlli deram, julli ñaar rakka naafila. Sëñ Tuubaa dafa def rek naa si de Baqara ak Ali Imran, 250 aaya ak 200 aaya. Mu noppi sëlmal ni leen ana koo woo ci yéen? Ñu ne ko gouverneur Lo. Mu ne ko ana ma leen doyee? Mu wax bàggal, mu ne loolu mënta nekk, du ma ko def. Daal di bañ. Mu xëy suba ñu dugal ko ci saxaar goo xam Dakar la jëm. Saxaar gi fi ñu ko dugal, Sëñ Tuubaa bu nekk jóg ci fogo bu baax, toog nekk en l'aise mu neex, mais fu ñu wax pour goo xar yàgg bu yaa ko moom fa la dugg. Ci dafa silvissé, lu weex lay sol, bu àggee suuf dina taq. Te ku silvissé la woon, wax jën wu jot luñ foog lay sol, Sëñ Bassirou ko wax.
Ci bopp Sëñ Fallu di dénk naa leen Yàlla ak Rasulullaay ak seen baay Cerno. Cerno mu ni Mbàkke, mu ni njaboot gàngoo rikk waaye na ngeen am jom, na ngeen am fit, na ngeen am ngor. Yëf yi àgg na foo xam ne wax dootu ko defar, jëfa ci des. Man mii la Yàlla tànn, maa yëkkati islaam, maa koy jëfali. Na ñëpp toog, ma dem te ñëw. Su ma ñëwee ñëpp am jàmm. Fas wi rëppëtal bàyyi ko Mbàkke Baari Jolof, tund Jeewal la Cheikhul Xadim dajeeg 250 spahis yi tubaab yi yónni ñu koy jël si. Xur wi rek moo leen séq. Sëriñ bi fa la nekk ba fa la fanaan ci Jeewal. Lépp da koo bind nag, ndax moom dafa civilisé. Sëñ Tuubaa bu lay nettali parcours am da koy bind, ngir arab yi dañoo wax ni maa ufiza farra wa maa kutiba qarra. Lu ñu bind dafay des, mais lu ñu nettali di tradition orale mën naa xëy ñu naax saayal. Mais sëñ bi dafa bind. Moo tax ayasa minnillah inda jeewali iblisa isna daytahu biya wali nafa li gayri llahu fi ndari bi ahli badrin l usudi kadari nafa li gayri llahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu lmakaaru alamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina bara ani llahu lada konakiri min kulli jalibin ila almanakiri azhaba ani llahu fi garambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa daani rahimu inda dawmi lahu bima agna ani tasaw yasara lil muna la daal Libreville man qaada li ma gaaba an kulli wali. Mën naa ko topp ba mu jeex. Dafa bind itinéraire mag ñi mu yaroon tam bind, ndax histoire dafiy des te nit du réere li moom. Te Ibrahima Diop Machar nee na daa joxoñ Sëñ Tuubaa di ko wax génn gi, mu ni ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaaza kulla yadi xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jaysasin wali Jeewal jita laysa radi bi kokki xilta wa jita baadu Luga wa fi safinatil bahri xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi Suma taxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi iznil muminil abadi. Moom bind na, ñi mu yar bind nañu. Sëriñ bi bàyyi ko tund Jeewal, dafa fanaan, jaari ji fu ñuy wax Kokki, jóge fa dem Louga. Louga dafa yenn. Ñu ne ko tee ngaa jihaat, woote xeex, guerre sainte. Mu ne déedéet, sama guerre sainte mooy ragal Yàlla ak joxe xam-xam. Ci dëgg laa nekk te buur bi gëmul nelawul. Lundi 12 août 1800. Dama ko doon gunge rek. Waaw xuma, ñu ngi lay sant. Waaw, ñu ngi lay sant. Ndaw lu bëgg lu baax a ngi xuma, ndax jëmm la joo xam ni ku bëgg cubb la, koy seere internet bi foo taal. Te loolu ku am reconnaissance, ku baax dafa am reconnaissance di gëm ak cubb. Lu mu ko defal da koy wax fépp. Am na ñoo xam dañoo rëy, ah, léeg-léeg cubb defal leen dara, mais buñ toogee télé dañuy batam batamee wax ci. Nit ku baax yaa ngi koy xamee ci ni muy seeree ci nit. Léeg-léeg nit defal la lu rëy, nga ñëw naan waaw, maa ngi sant cubb, ku baax la, pare na ci. Dam lay defali teraanga, da nga koy weer. Lu baax da nga koy weer. Yow nag xuma ku baax nga, ku bëgg cubb nga, ku ko jàppale. Yàlla la Yàlla sàmm. Lu baax ngay def, di ko wax, lu rafet ngay wax. Ñépp la bëgg, ñépp la bëgg. Lu baax lu ne ngay feeñal, Yàlla la Yàlla feeñal ci lépp. Jërëjëf.
يا ربنا بالخير، وخرنا يا ربنا بالخير. يا ربنا يا ربنا بالخدمة، يا ربنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أفضل ورحمة كلهم في الخير وكفهم ونزل دار وخرنا بفضلك وقرأ وحبنا في نصرك وجعلنا إخوتي ونسبح في رحمته ومساء نسب وخيرنا ونوح ونوسع وسبت جرح ففضلا في النصا وحبلنا وحبلنا أكرم الأخلاق وحبلنا مكارم الأخلاق وحبلنا مكارم الأخلاق وحبلنا مكارم الأخلاق ما تحبب وأساخ ودم سحرنا ويأكل كبير وذل وذل قلوبنا على تودد وتنازع وتحسد وتخاصم ولا تباغض ولا تباخر ولا تنافر حتى نسير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وابن عافية تقول في النار خير عافية وحمي وحب كفر المسلمة ومجكم مسلمة والمسلمة ورنا يا ربنا وعلنا يا ربنا ورنا يا ربنا ورنا يا ربنا وعلنا يا ربنا وصل الختام وعند الممات وعند الممات وغدا يوم القيامة عند الممات وغدا يوم القيامة عند الممات وغدا يوم القيامة بجاي خير من شفى الأمراض وهب المرحوبة والأبرار محمد تبن الأمراض والأمراض ورزقهم وسلم عليه سلم وآله وآله ما سحاب الأخرى ما في مشهور بدعاء وفي مريض وشفاء ولا ما سمعت زاد